Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Xikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yokk siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Waa daara Hikmatul Yawmi di daara yi lëkkale internat yi ñi ubbil Sëriñ Tuuba ngir liggéeyal ko ci Thiès ak Tuuba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëggi leeral ngir andi fi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko, yar ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li ñu tàmbali woon fan yi ci bayit wi nekk ci xasida gi ngeen di dégg ci suuf, muy xoqal bu kaaw. Te bayit wi ñu nekkoon di ci barkeelu mooy: tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te fan yi ñu nekkoon ci baatub Tuuba, ni mu amee njariñ ak ni mu doonee loo xam ne ni ëllëg kenn kuy dugg àjjana du mën a ñàkk jariñu ci njariñul Tuuba. Kon Tuuba amal na njariñ ñëpp bu ëllëgee. Kon képp ku texe faw ngay dund ci Tuuba. Waaye nag ak li ci alxuraan wax ak hadis yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yépp ak li ci Sëriñ Tuuba wax ak nim ko fonke woon. Waaye nag li abdin muridin sadiqin, ki muy ñeel kat mooy jaam boo xam ne murid bu dëggal la. Yooyu day ñetti mbir. Baatub al abdu rek buñ ci taxawee mooy jaamu sun borom tabaaraka wa taala. Kon mbindeef mënta doon lu ëpp jaamub Yàlla. Këla ëpp daraja, ëpp la maqaama, la muy xënteewoo mooy doon jaamub sun borom tabaaraka wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, laylatul israa wal mi'raj bi muy rañaan jëm ci sun borom, baat bi ko sun borom tabaaraka wa taala woowee sax mooy ab jaam. Kon ndeke ku la gën a jege Yàlla moo la gën a nekk ab jaam, jaam ñeel sun borom tabaaraka wa taala. Jaamub Yàlla nag laa wax. Moo tax mu ne subhaanallazi asra bi abdihi, ab jaam la ko tuddee foofa. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar it moom turam yépp li ciy jiitu mooy al abd, abdan xadiman wala al abdul xadim. Jaam, ab jaam, jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al abdul xadim, defe naa loolu matt taxaw, ndax képp ku xam dara ci moom da nga xam ne loolu mooy tur wi ku gënal wi nga xam ne ni fu nekk bind na ko fa. Jaamub Yàlla la bu weetal Yàlla di ko jaamu tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon am mbindaanam. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko: Yàlla di sab soppe, yónneen baa di sab xaritit, foo tollu yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Gis nga, nee na moom darajaam mooy nekk gi mu nekk di jaamu Yàlla. Darajati kaw ni Abdullahi, sama daraja lépp mooy li ma doon jaamu Yàlla rek, loolu la amee daraja. Ibadatuna faaxat ibadati xayrina, fu nekk wax na ko fa. Dem na ba wax ne sax samay nelaw sax, bu may nelaw sax, jamono yi may nelaw maa ngi jaamu sun borom tabaraka wa taala. Samay nelaw ak jaamu la. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, xalbi yudabbiru ayan turisul xikma ca mimiya. Bu dee murit moom, murit Mooy ku namm dara. Kon nit ki mën naa nekk muridu dunya, mën naa nekk it muridul axira, mën naa nekk muridul nisa, maanaam mën naa ak bëggam mën naa jëm ci àdduna wala alaxira, wala mu jëm ci jigéen, wala mu jëm ci alal. Waaye nag muridullahi lañ bëgg a wax, ndax sëñ Fallu daana wax ne koo gis mooy dox rek murid la, xanaa kay lam bëgg moo mat a laaj. Te loolu alquran la, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira. Sëriñ bi wax nañ ne am na bis Cheikh Saadu Abi suñ borom tabaraka wa taala wan ko mboolem doomu aadama yi, mu gis ñu xaaj leen ñaari xaaj ak guddi ci gént. Mu laaj waa ñii ñooy ñan, maanaam benn xaaj bi ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne ni ñoom seen yitte jëpp mooy àdduna. Mu ne ñee nag ñooy ñan, ñu ne ko benn xaaj bi mooy ñi nga xam ne ni seen yitte jëpp mooy àllaaxira, mooy rek minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira, loolu alquran la. Mu gis kuy xuus nag ci seen biir, ci seen diggante di waaxuy wey, mu ne waa kee moom mooy kan, ñu ne ko kee mooy Xaadimu Rasul. Mu laaj ne waaye moom lu mu bëgg, ñu ne ko moom de maqaamal ubudiyya la bëgg, maanaam maqaamam suñu borom nangul ko ak njaamam. Loolu mutasawwifuna yi xam nañ maqaamal ubudiyya mooy lan, ndax daal ne waaye daal ne ko waaye nag am na ko bis ni ko tey muy maqaamal ubudiyya. Bi mu xëyee mu daal di bind leetar yónni doomam ju ñuy wax Seex Maxfu, yónni ko ci sëriñ bi ne ko maa ngi lay ndokkeel ci maqaamam muñ ma wan biig ne am nga ko. Sëriñ bi it bind leetar, ñaari leetar yi juweeloo, mu yónnee ko Seex Saxtu Abi ne ko gannaaw bu ma la nuyoo siyaare la, maa ngi lay yëgal maqaam mu ma doon wut, ñu wan ma biig ne ma am naa ko, muy maqaamal ubudiyya. Kon ak jaam rek moo am solo. Waaye murid tamit mu nekk war a nekk kon murid sadiq. Murid sadiq, murid sadiq mooy lan? Mooy melo yi nga xam ne Sëñ Tuubaa jàngale na ko, te mooy wane ne kii ab sadiq la. Waaw, sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nawamtuha xawfa iqtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi is warat, wa tarku li i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qad raw, wa maahu salabu lixtiyaari li zannihi bila inkaari, wa kullu man jamaa si sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Dafa naa bayit woowu sax des na ci masa taxaw insha allah, moom tamit settantal ko, xikma ko. Meloy murid saadiq kat Sëñ Tuubaa nee na ñeent la, dama koy woy nag ngir bañ ngeen woru. Ba ci njëkk mooy bëgg sab sëriñ lool. Kon nga xam ne alxubb ci lañ jëm insha allahu ci kanam, mënu la ñàkk. Alxubb mooy li war a jiitu, mooy buum gi nga xam ne moo lëkkale ruuxu taalibe bi ak sëriñam ngir Yàlla. Nee na booboo ci njëkk. Ba ca des mooy saa bu ndigalam waddee rek nga for dem jëfee ji. Te ndigal la nag bu waddee, bu ca xalaat ne lii nii la ko waroon a digale wala nii moo gënee woon, di ca wut sa tànnuk boppam, wala boog ngay inkaar sëriñ bi, nga koy weddi donte ci sa xol la, yooyu yëpp danga koy bàyyi. Kon nag murid sadiq lañ soxla, mu doon jaamu Yàlla bu wér a wér, doon murid sadiq bu wér a wér, ci lay doog a am nag Tuubaa. Yàlla na la suñu borom tabaaraka wa taala boole ci barkeb Seex Xadim. Ñoo ngi sant mbokk yeeg mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Di fàttali carte membre yi nga xam ne nii dañoo toll ci di ko yeesal. Ku ci amagul ci yees yi nga feeñu waa daara Hikmatul Yawmi ñu yeesalal la sa carte membre. Ku amagul carte it te mën a ñëw am carte it nga ñëw, ndax liggéey yëpp suñu borom la. Koo xam ne ni amul carte itam te bëgg a def lu baax ci daara ji itam, ubbil nañ la bunt yi, lu la ci waay def incha allahu lebal Yàlla la, lebal alquran la. Ku ci bëgg leeral, ku ci bëgg def dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee doon dara, nga woo sëñ Maam Baaba Ndongo mi wecceeku carte yi ci 77 202 33 75, wala nga woote ci numéro Hikma bi ñëpp xam, muy 77 633 77 56. Hikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo. Cere ji wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi. Ñëpp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko.
In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.